Tey mbokk yi nekkoon ñaareelu fan ginnaaw nag bi nga xamante ni ñoom ñi yëngu ci wàllu dem bi ak dikk bi amal nañu ab grève ni ki démb, daal di koy dëtmal ak tey jii nga xamante ni nag mooy seen deuxième jour de grève. Tey nag ñi ngi fii nga xamante ni moo di garage Dakar bu Thiès nag, fas yéene nag jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di acteurs yi, maanaam chauffeurs yi ñi yëngu ci wàllu dem bi ak dikk bi, ngir ñu daal di ñuy jox ay li nga xamante ni nag moo di ay leeral ci seen grève bi nga xamante ni moom la ñu entamé.
Bon, grève bi li ko sabab bari na. Seulement que dañoo toll benn moment boo xam ne dañoo seetlu que ne transport bi, état bi joxu leen seen gëdd quoi. Le fait que ñu ne joxu leen seen gëdd mooy dañuy xëy du jour au lendemain rek ñu fekkoon fi ay prix, ñu xëy doubler ko, wala ñu am ay taxes yu ñu ci teg yu supplémentaires yoo xam ne vraiment ñun attanatuñ ko quoi, par rapport ak milieu bi ak ñàkk a dox bi mu ñàkk a dox, ak aussi tamit concurrence déloyale bi am ci yenn compagnie yu mel ni ay Dakar Dem Dikk, Sénégal Dem Dikk ak war gaynde yi comme ñu ngi leen di wooye, mooy ñuy def transport clandestin bi, ak aussi tracasserie yi nga xam tamit ñooy am ci kaw tali bi, nga xam ne tamit usagers yi ak ñi nga xam ñoo oto yi ñu ngi koy jànkonteel.
Waaw, war gaynde yi, ki leen jox doole mooy état, parce que li ñuy def amuñu droit def ko. Xam nga, am réew dafa am lu ñuy tuddee organisation ak méthode. Moo waral am réew mën a avancer ci loo mën a gis. Ji nga boo demee ci àll bi, soxna si, li tax jàmm am fa mooy tool bu ne am nga dikk. Moo waral yow booy bay ba egg si diggu toolu jàmbur, da ngay dëppaat duggaat si biir tool. Mais transport mooy tool boo xamante ni amul dikk, fu waaye jógee ak fu mu la neexee ak nu mu la neexee, boo jógee def li nga war a def. Tey imaginez état bi ni dafay entamer ay réformes, changer permis, changer carte grise, changer agrément, changer licence. Mais loolu lépp boo ko imposer transporteur bi ba pare, nga bàyyi keneen koo xamante ni warut a def transport, amul droit def ko, ah nga muy def liggéey bi, loolu ban njëriñ la am? Nañu waxante dëgg. Bu fekkee ni yow da nga ni kat secteur bii ku ci bëgg a dugg lii ak lii la, sart yu metti nga teg, ay nit ñëw jël def ay sacrifice ba bokk ci loolu, yow nga bàyyi ñeneen ñuy def transport bi, est-ce que loolu moom mooy jëmale am réew kanam? Kon li ñu bëgg rek mooy autorités yi ñu dellu ci dëgg. Mooy lan? Ku ci nekk fa nga war la nga war a def nga def ko, fa nga war a yem nga yem fa. Bu ko defee jàmm dina am.
Grève bi dafa nekk ñëpp la concerné, parce que les véhicules de transport yi nga xamante ne bi nekk tey jii dañuy dem di fay document bi ñuy woowee Gemalto, nga xam ne mu ngi daan dikkee 21 500, actuellement mu ñuy dikkee 42 000, ak permis bi nga xamante ne bi nekk dafa am hausse ci par rapport ak li nga xam ne moom moo daan am. Mais loolu aussi, bu njëkk ba da nga daan ñëw, sa permis nekk en cours de validité, nga joxe 10 000 francs ñu renouveler la ko, dafa la ko permis numérique. Mais à un certain moment dañ ko doubler def ko 20 000. Bu fekkee ne sa bos dafa jeex, 20 000 la daan dikkee, mais léegi actuellement 30 000 la lay dikkee. Kon donc boo xoolee, y a une hausse ci côté permis de conduire bi, y a une hausse tamit ci côté carte grise numérique bi ñu lay tireel, parce que foofu prix bi dafa doublé.
Ah, grève bi de moom si ñëpp la metti. Gars yi dañoo foog ni daa neex si Jakarta yi, mais neexul de. Soo yabee 7 heures bala ngaa yabaat midi, kon loolu neexul.
Ñi liggéey nag?
Ah.
Ñi liggéey.
Non, ñi liggéey ñu bari liggéey wuñu. Ah, gars yi dañuy wax rek, mais ñu bari liggéeyuñu. Mais lii moom ñaaw na moom, franchement lii dafay waroon jeex Sénégal, parce que lii dafa doo da ngay xool sax, mais doo xam lan la quoi. Day mel ni àdduna bu tukki quoi, parce que lii lépp gouvernement bu liggéeyu la rek moo tax lii rek, intérêt personnel rek. Mais réew boo ko yoree da ngaa war a am noo taxawee, ñëpp gis ci seen bopp. Mais tey lii nii, lii dafa ñaaw quoi pour man.
Bi nag baax na si torop quoi, ndax suñu gouvernement bi moom, ñoom leen neex la ñuy def. Policiers yi dañ leen a sonal, policiers yi sonal leen. Foo ne foo tourné da ngay samp, foo tourné da ngay samp, samp joxe 200, joxe 200. Loolu la nga koo mën chaque jour. Loolu chauffeur yi mënuñu ko. Da nga war a jàppale, jox leen oto yu baax ñu mën a gérer, mën a liggéey, jàppale leen. Mais chauffeur dañoo jar a jàppale. Transport bi, bu ñu ko jàppalewul na métti si gouvernement bi de. Transport bi moo yor économie Sénégal, te transport dafa baax. Ñu ngi nii, garage baa ngi nii sala, gisoo fa benn nit, y a rien, y a personne. Lii nag Macky Sall see war a jóg taxaw ci. Waaw, lii du yoon. Macky Sall moom lu ko neex lay def, mi ngi lu ko neex mu def. Lii nag moo dul yoon.
Askan wi ñun la, mooy man mi di wax yow, parent d'élève la. Am naa ay doom, dama leen doon jox 100 francs, 200, ñu jël tata bi, mais dama leen a bàyyi ñu dox. Te pourtant am naa oto bu ma leen yóbboo, mais dama naan non, sama oto boobu warul daw parce que particulier te dafa am ay pièces yu mu fay. Ma jox la un exemple: dama muté benn oto récemment ci mois d'avril, fay droit yi ma war a fay yëpp, impôt domaine, ainsi de suite, ñëw service des mines defar samay plaque ak yëpp. Pourtant plaque boobu ñu ma defaral ancienne plaque la, mais actuellement dañ ko war a numériser, donc damay ñëwaat fayaat yeneen droit yu bees yu bokkul ak droit yu njëkk yi, alors que man fayoon naa état ba pare. Kon bu ma soxlaatee beneen document, état ne da koy changé, moo war a ñëw changé ko. Comme yow sa carte d'identité bi, bi ko Abdoulaye defaree, Macky Sall yoon di ko changé, fayoo ci un franc te changé na la ko.
Est-ce que bravo la? C'est-à-dire bu ñu naxante quoi, dañoo nekk ci réew moo xam ne bu ñu jàpp ne fii secteur la boo xam te ne bi nekk ñi fi nekk xëy na jànguñu wala yeewuñu, damay ñëw rek lu ma neex ma teg leen quoi. Non, c'est pas ça. La gare routière là, chauffeurs yi mooy ñi nga xam ne ñooy les derniers ñi ciy bénéficié wu.
Lii du yoon. Xoolal gaz nu mu mel. Am na, xoolal jaaykat yi fi mu toll ñoo doon jaay, jaaykatu ndékki yi. Xoolal jaaykatu orange yi fii dañ fi daan nekk fii, garage fees dell, jaaykat yi mu animé, jaaykat yi di jaay. Mais fi mu toll nii, xoolal lu ñu yoree seen njaboot sax, xoolal su dafa fekk dafa gis benn jaaykat. Ñun ndékki sax ñu ngi booloon ndékki, mais gisuñu jaaykatu ndékki.
Ministre bi moom moo yor cëggal guyam, parce que bañ ko joxee préavis bi léegi def na 2 mois yooyu ci yàbbi ci. Ñun xam nañ leen nag, xamante nañu, parce que xam nañ ne ay nit lañ yoo xamante ni nii nekkuñu ci loo xamante ni nii luy doxal kii bi, luy doxal transport bi yitteelu leen. Li leen yitteel mooy seen yëfi bopp, li leen yitteel mooy seen ay xarit ak yooyu yoo xamante ni moom la ñuy jox marché yi, ñoom la ñu yitteel. Mais lu quel que soit alpha rek, mais ñun lu ñu war mooy xeex ba li ñu bëgg ñu am ko, incha Allah daañu si taxaw.
Macky moom lii dafa baax ci moom. Waaw, ànd ak mburok soow def lu leen neex, lu leen neex. Lii du yoon, soxna si, nañu wax ne dëgg. Waa Thiès ñu ñoo war a yeewu, xam luñ bëgg, xam luñ bëgg ñu def ko. Am na ñoo xamante ni bu ñu leen toppee duñ dem. Ñun bu ñu leen toppee, ñun jeunes yi, duñ dem. Waaw, dañoo war a xool ku ñu war a vooteel bu baax, ñu vooteel ko, moo gën xool leader boo xamante ne doy nañu, ñu ànd ak moom. Mais ay Macky Sall, ay mburok soow yi ñu boo ànd ak ñoom, fu ñu jëmamel dëkk bi? Dëkk baa ngi ni dara doxul, nit ñi lekk ñu, naanuñu, dara doxul, y a rien, lépp a stagné, lépp a taxaw. Loolu c'est pas normal. Dañ see war a jóg taxaw si, waaye jeunes yi ñoo war a jóg taxaw ci lii. Ñun les jeunes ñoo war a jóg taxaw ci lii. Ñax Macky Sall nu mu ñu bëgg a def nii, takk ñu saret, mel ni mooy ñu moom wala bëgg ñoo def lu ko neex. Lii moo dul yoon. Waaw, policiers yaa ngi nii, fu ne ñu samp fa. Booy jakarta yi mënuñoo, waaye jakarta yi fu ne nga laaj leen xaalis, ku ne ku tund nga laaj ko xaalis. Lii day daloo réew ginnaaw sax.